D'abord, au nom du candidat docteur Serigne Gueye Diop, remercier d'abord, remerciement yoo xamante ne nii dañ ko tibbe ci suñu xol, ci mbégte bi ñu am après 15 jours de campagne. Moo tax ci remerciement yooyu, d'abord kiñ ci njëkk a tudd mooy suñu candidat docteur Serigne Gueye Diop. Gis nañ taxawaay bu rafet bi mu taxawee, benn yoon sonul, benn yoon tayiwul, benn yoon xooxul, ànd ak ñun pendant 15 jours. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa endurance, mais aussi ci sa engagement, parce que mënoon nañ la jiital nga ne ñu dem leen, am na foo xamante ne ni peut-être du ma am jot wala dama sonn, mais toutes les étapes vous les avez faites avec nous. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Mais ñu ngi gërëm aussi di sant sa femme, madame Diop, nga xamante ne nii depuis bi campagne bi tàmbalee, moom aussi dafa ñoo topp, dafa de ànd ak ñun. Ah, gis nga aussi, foog naa Mamadou Sow moo koy wax, muy wax c'est la présidente de la commission restauration. Déedéet, du président commission restauration de, dafa ne rek li nga xamante ne ni man moom lay toggal sama jëkkër, ñiy ànd ak samay jëkkër aussi loolu laa leen di toggal. Kon madame Diop, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax. Mais di gërëm di sant nag ñi nga xamante ne ni ñoom looy les partis alliés. Babacar tudd nga ko, donc jarul ma ci jaaraat, xam nañ seen bopp, mais ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ñoo ngi gërëm di sant aussi les mouvements de soutien. Babacar wax nga ko, duma ci jaaraat, mais ñoo ngi gërëm aussi di sant tous les responsables ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu représenté, que ça soit ici à Sandiara dans les quartiers, mais aussi dans les villages. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Mais ñoo ngi gërëm aussi di sant jigéen ñi à travers Martine Diome, toutes les femmes, nous vous remercions pour votre engagement, pour votre détermination. Fi ngeen ñu gis nañ li ngeen taxawee, fu ñu nekk yéen a nga fa nekk, mosu leen tey. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci engagement boobu. Mais maa ngi gërëm di sant aussi les jeunes à travers la COJER masculine, mais aussi et surtout la COJER féminine. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci seen engagement yi. Monsieur le maire, le candidat aussi mu ngi gërëm di sant ni nga xamante ne nii mooy le mouvement des élèves et étudiants républicains. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Mais le maire aussi mu ngi gërëm di sant ñi nga xamante ne ni aussi ñooy la cellule de communication. Seen liggéey rafet na, gis nañu li nga xamante ne ni moom ngeen def. Mais ñu ngi gërëm aussi di sant li nga xamante ne ni mooy la sécurité. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant la sécurité, gis nañ liggéey bi. Ñoo ngi gërëm aussi di sant ñi nga xamante ne ni ñooy les animateurs, donc DJ Tafa ak ñi nga àndal, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Mais ñoo ngi gërëm aussi di sant les artistes, que ça soit ñi nga xam ne ñooy tëggkat yi wala les autres artistes yoo xamante ne ni ñoo doon ànd ak ñun durant toute la campagne, ñi nga xamante ne ni ñoom la monsieur la ñoo tëgg, ñoo defal ki li nga xamante ne ni mooy woy chanson pour monsieur le maire. Ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ñoo ngi gërëm aussi di sant ñi nga xamante ne ni ñoom les chauffeurs aussi, gis nañ seen liggéey bi rafet na ba fu ñu bëgg a dem rek ngeen yóbbu ñu fa. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ñoo ngi gërëm di sant aussi ñi nga xam ne ñoo doon togg, les restauratrices. Gis nañ togg yu neex yi nga xamante ne yéen nga leen ñu doon toggal.
Rafet, kontaan nañ bu baax a baax. Mais ñoo ngi gërëm aussi di sant tous les militants, tous les militants de l'APR, tous les militants de Benno Bokk Yaakaar, donc tous les militants de tous les autres partis alliés et des mouvements de soutien. Di gërëm di sant aussi ki nga xamante ne ni mooy les sympathisants. Donc sympathisants yi aussi ñu ngi leen di gërëm di leen sant, mais ñu ngi gërëm di sant toute la population de Sandiara, mais aussi toute la population des villages yi nga xamante ne ni foofu la ñu dem. Donc di leen wax ne Mohamed, bi ñu remercier ba pare, dañu bëggoon a wax ne satisfaction totale la ñu am, parce que pendant 15 jours on a sillonné les quartiers de Sandiara. Pendant 15 jours on a sillonné les villages de la commune de Sandiara et liñ fa gis dafa dal xel. Lu tax loolu nag mooy bilan bi nga xamante ne nii suñu candidat le docteur Serigne Gueye Diop def na ko partout on est passé. Kon liggéey rek moo wóor, liggéey rek moo wóor. Fu ñu dem nee nañu monsieur le maire am na lii yow yaa ko fi def. Loolu nag su fekkee da nga am candidat bu mel noonu dafa am solo. Li ci gën a neexaate nag mooy monsieur le maire nee leen li nga xam ne réalisé naa ko ba pare, loolu toppatoo tuma ko. Xam nga lan lay def fi mu, xam nga lu ma soxal fi mu toll nii, fi ma leen bëgg a jëmee d'ici 5 ans yi nga xamante ne ni su ngeen ma ko mayee. Te loolu bés boo gisee programme boobu biñ ko présenté nit ñi, ñoom ñëpp a ci d'accord, xam ne kii kat moo mun a yóbbu Sandiara fi nga xamante ne ni ñun ñëpp moom la ñu bëgg. Kon monsieur le candidat, monsieur docteur Serigne Gueye Diop, ñu ngi lay gërëm di la sant, di leen wax ne li gën a tax suñu xel dalaat mooy bi nga xamante ne ni yeneen candidats yi jaar nañ fa, ñu gis li nga xamante ne ni moom lañ doon wax. Mooy li ñu remarqué mooy ñooñu amuñu bilan, amuñu bilan, promotion de monsieur le maire lañ doon def. Kon nag xam nga soo amee candidat boo xam ne da ngay def promotion, ñi nga xam ne ñooy adversaire am di def promotion, kon loolu xam nga da nga ciy kontaan. Kon en tant que directeur de cabinet de campagne, je suis très content ci ni nga xamante ne ni noonu la campagne yi déroulé, parce que ñooñu amuñu programme. Te li gën a doy waar mooy soo leen xoolee nga xam ne population bi munuñ gëm ñooñu. Li may wax rek mooy Sandiara am na loo xamante ne nii mënatu fee nekk. Xam nga soo jëlee un candidat bu mel ni Aliou Faye, nga xamante ne nii def na lim fi def ba pare, mais ku nekk xam na ne xamul mënul. Loolu laa leen di wax tout le temps. Dafa mel ni Aliou Faye suy laaj candidature, dafa mel ni daf ñu bëgg a wax ne ñun ñoo ngi dem Dakar, ñu dem ba Mbour, mu bëgg ñoo dellu ba Caajaay. Loolu duñ ko def. Ñun su fekkente ne dañuy avancer, dañuy continuer fi nga xamante ne nii mooy jas pour mun a àgg Dakar. Loolu mooy ki nga xamante ne nii day dem. Kon kooku nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla bac sax amu ko, kooku Sandiara fi mu toll nii mënatu ko yor. Aliou Faye bac sax amu ko. Léegi dama leen di laaj fii, kan moo fi am bac plus 3? Kan moo fi am bac plus 4? Kan moo fi am bac plus 5? Yëkkati leen seen loxo, yëkkati leen seen loxo. Waa xool leen mbooloo mi ñëpp am bac plus 4, bac plus 5. Koo xamante ne ni amul bac sax bëgg ñu jiite, est-ce que yoon loolu di ngeen ko nangu yéen waa Sandiara? Kon loolu jeex na. Kon kooku Sandiara da koo sut fi mu toll nii. Ñun Sandiara fi mu toll nii bëggatuñu arrière, li ñu bëgg mooy dem ci kanam. Te kooku wax dëgg Yàlla mënu ñoo jëmale kanam. Fi mu toll nii li ñu soxla fii mooy des ingénieurs ñoo xamante ne ni am nañ xam-xam. Kon nag loolu moom leer na. Keneen te li ci gën a doy waar mooy soo ko jëlee moom keneen ki nga xamante ne nii ci liste ba moo fa ëpp njàng, kooku aussi bac rek la am. Xam nga loolu ngeen xool suñu liste bi, ay ingénieur, ay docteur, ay yeneen ay yeneen ñoo nekk ci suñu liste. Kon kooku wax dëgg Yàlla ñooñu waxatuñu ak ñoom. Beneen candidat bi nga xamante ne nii moom moo ne daf fee bëgg, moom xamal na ko boppam sax, xam na ne du am dara. Lu mu bëgg mooy ñu xam ko, mais nag dafa juum ci yoon bi. Soo bëggee ñu xam la, da ngay def ni docteur Serigne Gueye Diop defoon, maanaam da ngay liggéeyal askan wi, da ngay defal askan wi balaa ngay leen di soxla. Su ko defee ñu xam ne yow mii kat yaa ngi nii, am na li nga fi defoon. Su ko defee mu affaire bi yomb. Moom nag dafa bëgg, comme li may wax rek, la charrue avant les bœufs.
Bëgg ñu xam la nga dem di laaj baatu askan bi, loolu munul nekk, loolu munul nekk. Moo tax kooku aussi xam ngeen ne yéen waa Sandiara kenn xamu ko fi, kon kooku du fi am dara. Kon mbir mi dafa leer, comme dafa guddee te dañu bëgg mu gaaw. Li ma leen di wax rek mooy ngeen gën a farlu. Affaire bi élection yi jeexagul, suba am na importance. Ki ngeen mën a waxal ngeen waxal leen, xamal leen ko, xamal leen ne candidat yi ñu am ñooñu mënuñu jëmale Sandiara kanam. Xam leen ne kii di Aliou Faye bac sax amu ko, mënul yor Sandiara. Ngeen xamal leen ne kii di Waly Ndiaye xamul dara, kenn gisul lu mu fi mos a dem, kooku mënul ñoo jiite. Kon nag ngeen gën a farlu wax ak nit ñi ba nga xamante ne ni suba loolu mooy nekk seen liggéey. Dimanche lii nekk seen liggéey mooy ngeen sécuriser vote bi, teel a xëy dem vote ji, yéen jigéen ñi surtout les jeunes, ngeen teel a xëy voter, sécuriser le vote. Il faut sécuriser le vote. Vous les jeunes, vous les jeunes, vous avez un rôle important à jouer le dimanche pour la sécurisation du vote. Dugg leen ci kër yi, génnee nit ñi ñu dem vote ji, ngeen taxaw bu sans violence, comme ni ko imam Ablaye Camara waxee. Laajuñ violence, ñun soxlawuñ violence, parce que ki nga xamante ne ni moo jiite du indi problème. Kon soxlawuñ violence, waaye nag li ñu soxla mooy ngeen def le tout ba sécuriser vote bi, ba ki nga xamante ne nii mooy le candidat docteur Serigne Gueye Diop, ñu jël li nga xamante ne nii mooy carte bi ñu leen di laaj. Lii rek lañ leen di laaj. Docteur Serigne Gueye Diop defal na leen fi lu nekk, ñu bëri may na leen xaalis ak leneen ak leneen, teraanga bu nekk def na ko fi, bëggul leneen nag pour ngeen fay ko ko. Lii rek la bëgg, mooy carte bii bi ñuy wax ne xoox ren bis ne boppu fos bi, ngeen jël ko le dimanche, ngeen dugal ko ci urne bi balaa 17 heures, ñu ne vive docteur Serigne Gueye Diop. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant, wasalaam, merci beaucoup.
Merci, monsieur le maire adjoint. Voilà, merci. Alors, monsieur le maire nee na jamono ba ñuy naxee waa Sandiara, c'est fini. Léegi ku amul xam-xam mënatoo yore Sandiara, te comme suñu candidat yooyu seen xam-xam des na, il peut pas diriger la commune de Sandiara.